واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Xasbunallahu wa ni'mal wakil. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Mbokk yi te di ñuy seetaan seen Nahju TV, ñoo ngi leen di nuyu, leen siyaar, leen ndokkeel, di leen fas yéene ànd yéen jotaay bi ñu baaxoo ànd yéen, te mooy seen jotaay bi ñu tuddee Yóbbal. Ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mame Balla Mbacké Mokhtar. Mbokk yi, day mel ni ba tey xam naa dañuy desandi ci téere boobu nga xam ne mooy téere Nahju Xadaayil Xaaj, nga xam ne moom lañ tudde seen bi. Te ca njëlbéen ga sëriñ bi indi ci ay ndénkaan ak ay laabire yoo xam ne na ay xekkam la ci xekkam yi boroom xam-xam yi, te muy yu am njariñ. Sëriñ bi ma ngay wax ni am na weneen bayit woo xam ne moom moo ko andi, moom mi nga xam ne moo dajale xikam yooyu bind ko. Nee na am na weneen bayit bu mu andiwaat nag ginnaaw bi mu ñaanalee boppam xéwal, di ci way maxnaay sëriñam, di wax ni dawlatul baatili saa wa dawlatul xaqi ila saa, alxaqu thaabitu amal baatilu wa in ala fa saahiqun wa saafilu. Day wax ni palug neen yàggul, as waxtu, as caal rek waxtu la. Palug dëgg nag day dem ba ëllëg, ndax dëgg dafa nekk lu sax te neen moom lu mu kawe kawe ci màbb lay muñ. Wa qul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Loolu alxuraan la. Dëgg, mbokk yi, mooy li wér, mooy li sax. Neen lu mu kawe kawe, lu mu rëy rëy rëy, du sax, day toxu. Loolu nag mën nañ koo àtte ci jëmm yi. Nguurug neen mën nañ ko àtte ci jëmm yi, mën nañ ko àtte ci société yi ak ci institution yi. Tey jii booy wax adduna bi, dañuy jàpp ne occidentaux yi, américains yi surtout, fi ne ñoo moom adduna bi, defe ni fi ñu egg ci kawe kenn mosu fa egg. Te moo ne boo delloo ci histoire adduna, xeetu kattan wu ne am na fi, xeetu am-am wu ne, xeetu pouvoir bu nekk jaar na fi ci adduna, xeetu xam-xam wu ne, xeetu pexe wu ne, maanaam xeetu nguur gu nekk jaar na fi. Waaye yooyu yëpp am nañu, dañuy mujj di ko nettali rek. Lii foofu lay mujj fi ne. Yii ñuy wax yëpp du maanaam ci ay neen, lu ci dul dëgg du wér, du sax. Mas na ko te tam ci nit ñi, mooy nit ñi pouvoir bu nit yor da koy mujj mu ñàkk. Pouvoir bu nit, siège bu nit toogee, nguur, barabu nguur bu nit yore, su xoolee dana gis ni mbooloo jiitu nañ ko fa, ay mën naa tudd ay tur yu ko fa jiitu woon te nekkatuñ fa. Su ko defee loolu nag war na ca bàyyi xel kon ni loolu du lu sax. Li sax mooy dëgg, mooy ak njub, mooy lu baax, te loolu rek ci lañ war a nekk. Dëgg moo wér, mooy mujj, te ko am xel ku nekk soo ko gisee da nga ko war a topp, da nga ko war a nangu itam. Neen ku amum xel da ko war a gàntu, da ko war a wet, da ko war a xeex. Ñi topp dëgg ak lu mu métti métti ci kawe la ñuy mujj, waaye ñi topp neen lu yàgg-yàgg ci suufe rek la ñuy mujj. Boo ci doon jël misaal, xeeti poy yi nga xam ne moo ne ci adduna bi, li muy bari bari, li muy rëy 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 rëy, ka ko def bu faatoo, yooyu dañ ko naa tegg fee andi, waaw, yooyu dañ naa tegg foofu. Fii ne kenn mus sa gis mbërum làmb mu faatu, mbër ya ñëw di bàkku ca dëj ba, wala musicien bu faatu ñu ñëw andi instrument yi di tëgg ak fecc. Déedéet, dañuy dem jàngi alxuraan rek. Waaw, yow li nga doon liggéey lu la ca maanaam man loolu moom kon mooy nga xam foofu la moom kii fo ba faatu moom dutuñ bëgg a wax ca pom, dañuy bëgg a teg fee. Waaw, moom sax duñu bëgg ko wax. Xam nga loolu kon du waaw. Su ko dee kon dëgg moo wér, mooy mujj, ak lum tuuti tuuti. Neen day màbb, day daanu, day suux ak lu mu kawe kawe.
Su ko defee nag di ko wax nag bañ caa di wax dëgg, mooy di ko dimbali ginnaaw ba nga ko jëfe nag, waaye di dénoncé neen, di ko naqarlu ak di ko ñaawlu, moom itam ci liy dimbali ak li ko taxawal te way waxte fi jul la. Mel ni bokk xam naa waxtu ñu nekkee jotaay bi jot na. Su ko defee loolu la ñu lu ci borom yi sant gërëm, lu ciy njuumte ñu ngi koy jéglu leen dégg beneen day ci benn yóbbal rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله.